Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ak fu ñu mën a ne ci réew mi wala bitim réew, di ñaanal Cheikh Ahmadou Mountakha, sunu borom gën ko yàggal lool te may ko wér. Waaye di ñaanal sunu jëwriñ Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou, yàlla nag sunu borom gën a yàggal lool te may ko wér. Xam ngeen nag tey jii ñu ngi ci guddi àjjuma gi nga xam ne moom la Sëriñ Amsatu baaxoo def fii ci Poroxaan, muy guddi àjjuma goo xam ne ay at a ngi nii ñu di ko àndandoo ak moom. Ñu nag sunu taxawaay ci liggéey bi, ku xam guddi ajuma xam ne loolu moom mooy sunu liggéey, ndax mboolem guddi ajuma yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy taxawal, moo xam Touba la wala Poroxaan wala feneen fu mën a doon, ñun ñoo koy àndandoo ak moom ci yëgle gi ak ànd gi ci fexe ba mbooloo mi mën a ñëw. Bu ñu xoolee lu mel ne tey jii rek, bi ñu xëyee daanaka mobilisé nañ Touba lu mat juróom-ñetti biis yoo xam ne ñun ñoo ko doon coordonné, ànd ak waa mooy wa naaf bi nga xam ne moo lëkkale kuréel xasida yu Touba. Suñu Seex Mbaj wax dëgg Yàlla di ci jàmbaar lool, jiitu ci liggéey bi, ñu ànd ko ak moom ba liggéey boobu ñu sottal ko ba mboolem mbooloo mi bëggoon a ñëw, ñëpp ñëpp ñu andi leen. Ci njëlbeen sax dañ doon joxe paas ba lu bari ci mbooloo mi ñëw, waaye bi fa sëriñ ba jaaree moo ñu xamal ne ñu dafa bëggoon mboolem ñi bëgg a ñëw buñ fa bàyyi kenn. Su ñu demee ba nga xam ne ñi ci des ci mbooloo mi am nañ jafe-jafe luy indi sax, nañ wut ay kaar, moom dana ko fay ba ñëpp mën a agsi. Kon kenn ku ne xam na yéene si Amsatu ci guddi ajuma yi. Tey nag damay wax ni siyaar bi tey, maanaam guddi ajuma gi tey dafa ànd ak ab ziar. Siyaar bi nag daa ànd ak tawfeex lool, ndax mboolem waa ahlu xasida yëpp dañoo dajale seen addiya, ñu boole ko addiya Sëriñ Amsatu mu nekk 114 millions, mu indi ko Seex Ahmadul Muntaxa. Waaye la ci yéeme mooy dañ caa boole 4000 téere yi bi ñuy wax Matlaboul Fawzayni. Bi ñëwee ba jëme ko Seex Ahmadul Muntaxa, Seex Ahmadul Muntaxa daal di wax ci saa si ne Sëriñ Amsatu lii mu def wane na aw yoon. Kon jox na bépp murit ndigal ci bis bu ne bu murit bu xëy na jàng Matlaboul Sifay, Matlaboul Fawzayni. Daan ne loolu boo ko dee xool da koy méngale ak li nga xam ne moom la saaba yi ak yonte yi yoroon bu njëkk, yi nga xam ne moom lañ daan fegoo ci buñ daan xeex. Mu ne nag loolu moom mooy Matlaboul Fawzayni. Kon loola mel na ne waa ahlu xasida taxawaay bu ñu am ci xasida yi, loola tey feeñaat na ba sëriñ bi soññewaat na ci lool mu jëm ci xasida yi. Kon nag guddi àjjuma yi moom nii rek lañ koy doxalee, di ci gën a soññi mbokk yi, rawatina nag gone yi, ndax li firéw li gone yi bari na ci jamono, waaye defe naa ne képp ku nuur ci xasida yi sax ci lu bari bari mën nga cee mucc. Kon nag loolu bu Seex Amsatu Mbàkke mu Sëriñ Souhaïbou bu tàggatee ndaw ñi ba ñu xiiral ci xasida yi, ba seen yitte yëpp jëmale ko xasida yi, amuñu fayam. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, suñu borom gën koo yàggal, gën koo dëgëral, waaye di ñaanal bu baax nag jëwrinam sëñ Seex Mbàkke, ndax liggéey bi buñ demee ba mu jàppandee nii, lépp ci loxoom la jaar, ba ñi war a ñëw ci guddi ajuma yi ñëpp ñu fexe ba def ay jàppandal ba ñëpp mën a ñëw. Noonu it lañ koy soññee ci mboolem guddi ajuma yi nga xam ne mi ngi am ca Touba. Noonu it la sëñ Seex Mbàkke di jàppe ànd ko ak ñun. Kon daal wax dëgg Yàlla moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal mbokk yëpp rek ñu jàll ñu def ko ay ati ati at at, te nag ñu bañ cee gis suñu bopp, te yàlla na Yàlla nangu lépp, barke Sëriñ Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.